Macha Allah, di wax ni sooy bu démb gis naa ci kii, xam nga biñ koy wax ci chantier yi, nit ñi defe ne ci gis naa koo xamante ni ki def na R plus xaw ma un ba pare.
Ndeysaan.
Ba dugal fiil ya.
Oh.
Ba karle.
Oui.
Ñu sàcc li nga xamante ni bii moom la ñuy wax fiil ya. Da gaa yi ñëw rocc.
Oh là là.
Yooyu yëpp nag te c'est sûr que ni xam naa am na gardien.
Yóbbu lem yóbbu.
Waaye gars yi dañuy xam programme gardien. Gardien léeg-léeg day génn, mënut a nekk tout le temps ci kii.
Dëgg la.
Dañuy xam programme beeg yooyu. Loolu nag boo fa tegee sa caméra nag, sécuriser nga ko.
Dëgg la.
Waaw, ku ñëw gis caméra bi.
Waaw.
Caméra bi moom bougé wut.
Bu fa sa ndijaay mënta dem chaque jour.
Waaw.
Wala sa pap.
Waaw.
Caméra bi moom ma nga fa chaque jour.
Waaw, caméra bi sax nga da cay boole kuy dugg mën nga ko wax ne ko sëñ bi génnal ci bitti.
Soo ay looy def foofu yow ci sànc bi nga bokk.
Waaw, looy def fii, bokkoo ci sànce bi, génnal fii, wax ak moom mu dem yoonam ci njekk.
Waaw. Ni ko nag maa ngi sa vidéo yaa ngi ci man.
Waaw, mi ngi ci yow parce que bu caméra bi li muy filmé mi ngi ci sa téléphone.
Waaw.
Mi ngi ci sa téléphone.
Oui, oui.
Lu waaja di def mi ngi ci sa téléphone.
Waaw.
Waaw, xam nga bu ne nit ki du xool caméra bi tout le temps, saa yoo nee nii du carte mémoire nga ci ne.
Waaw.
Nii ngay def xool waaja
Dëgg la.
arrière, xool ban heure la woon. Lépp da nga koy gis ci sa téléphone. Waaw, kon boo xam nga loolu moom mooy sécurité.
Daa dëgg la de.
Kon ni nga koy wax gars yi ne leen nag vraiment pour chantier yeeg kër yeeg yëpp nañ daw wuti ko, donte am naa gardien rek doyut. Ku ci ne da nga war a am caméra. Voilà, macha Allah, di wax ni tamit son bu boutique solution comme niñ ko xamee rek ci garab yi nga xam ne bii ñooy garab yi wér te wóor yi gën fii ci biir réew meeg yëpp bitim réew.
Waaw. Tabarkalla. Tabarkalla.
Léegi nga yaa nga.
Jërëjëf. Tiwaawan kañ lañ fay dem ca suñu kilifa ga dem?
Pape Makhtar Kébé.
Waaw, mu accordeel ñu kii li nga xam ne mooy émission Alaaji. Keroog vidéo bi ñu doon wax mujj nañ ko def sax man ak Assane, xam naa dina daw tey. Bi ñu defoon ci Walfadjri war na daw ci solution. Pape Matar Kébé, benn waay moo jël aw photoom daal di jël ay garabam comme nit ñuy def solution, daal di ko ciy def, daal di ni daal maanaam garab bi Pape Matar Kébé yaa ngi maanaam nit ñi di ko woo daal.
Waaw waaw.
Xam nga waa ji moo tax Assane def na ci taxaw seetlu keroog bu sew sew. Li tax appel yi teel a yéex a dem ci moom mooy waa ji mën naa am daa plafonné wala mu naqaree jot gars yi lijjanti numéro Pape Matar Kébé. Parce que lu tax appel yi àgg ci moom, mën naa am waa ji yàgg na koo def di ci gagné. Mais xam nga affaire yi bu fekkee ni damaa woo ci numéro boobu jotuma, ma xalaat ni xam nga Pape Matar, dama lay laaj numéro bi, numéro yi gars yi di ko jokkalante di ko jokkalante nag ba sëriñ bi nit ñi di ko woo, mun leen nag defaruti garab, jaayuti garab, musul jaayi garab.
Waaw.
Ndeke benn waaye daal moo doon liggéey ci turam.
Moo doon liggéey ci turam te moom defaruti garab.
Waaw. Déedéet, musul jaay loolu, neen jaay la wut, jaay ko musu koo jaay.
Léegi waa ji wax ne
Photom la def.
Daa bëgg am crédibilité, am benn yambar la wax amul benn crédibilité.
Xam nga Pape Matar Kébé ni mu mel ci Tiwaawan
Numéro ba sax amul crédibilité. Mu daal dem mooy si Pape Makhtar Kébé ni naa si am xaalis.
de, gars yi doy nañu waar de.
ah, loolu moom doy na waar di.
Fondement woon na ba yëkkati.
Kan?
Maag son yi waaja maag son yi bu ñu fekk ko fa nappaaje ko fa ni bor yam yore si kenkaay yiri ba sax mënatu koo fay ndax Pape Makhtar Kébé dénoncé na ko, nee na ko du man.
Ah, ma nga doon fondement.
Kenn jëndatut, waaw.
Ah, loolu doy na waar de.
Non, gars yi dañoo doy waar.
Yow nga jëm jël koo xamante ni jaayut defarut.
Moom nag nee na porté wul plainte, nee na baal na ko, nee na bàyyee baal na ko,
Ah non, waroon na koo yóbbu ci yoon de.
Waaye
nee na baal na ko.
Pour déedéet, parce que xam nga du loolu. Pour ñeneen exemple ngay joxe ci yenn yi.
Oui.
Parce que loolu dafa doy waar, waroon na ko yóbbu ci yoon de parce que kooku daf ko tooñ.
mat na tool.
Waa tooñ la moom.
Waaw, parce que tey jii am na koo xamante ni kii tey yamut ci tooñ bi rek, am na koo xam ne jënd na la mu jënd baaxut, moom jàpp na ni.
Pape Makhtar la
Pape Matar Kébé la.
Waaw waaw
fa la koy jëlee, daa yaakaar waa ji daa yaakaar Pape Makhtar koy jox muy jaayaat.
waaw, te bu bàyyee noonu day mel ni kooku mën na ko saa yu ko gisee daan ne ay xoolal kii garab yi mu jaay dara baaxut ci.
Waaw. Waaw. Naan xool ko waxtaan wu neex wi te nii lay def.
Comprendre nga? Waaw, ba noppi dee def. Donc il faut que mu def, dafa waroon def action.
Mais Alaaji, mais kilifa yi Alaaji du ñuy Alaaji, kilifa yi dañoo bëgg nit ñi, maanaam bëgg doomu aadama ba du pour ñoom luñ ko teg coono la.
Waaw, mais kii boo ko tegut coono bi
Lay ndeysaan
Mu teg ñeneen
mi ngi lay teg coono.
mi ngi koy teg ñeneen moom.
coono.
Yow yaa ci sa tur la koy tegee, ci sa tur lay tegee ñooñu coono.
Waaw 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 waaw, wagga dëgg de, wagga dëgg de. Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax. Xam naa du yàgg bu ñu accordé lee rek émission dinañ ànd ak Abdou Top ci lay paas.
Nawet bi nawet bi moom est-ce que xar mu ndaw dana yemb?
Ah, Assane yëpp Pape Matar
Ah, Makhtar Kébé ka xar mu ndaw
alaaj dégg
Xanu ndaw pour
yemb si nawet bi ceebu naar kenn.
yow Pape Matar nga war a nga ñu war a dem ci moom nga yëkkati gasoil def ci oto bi dem yóbbu fam xar ni ko rayal.
Waaw, loolu lépp déedéet déedéet moom kay na jënd xar mu ndaw ak yami àndal.
Wala parce que gis lii kuy waaj a def émission ni nit ki ndax am nga xar mu ndaw.
Sëñ bi nañu préparé xar mu ndaw ak la muy ànd.
Waa émission man moom dem man moom bàyyi naa ko.
Xanaa nga ànd ak topp dem, ndax ñun bu ñu ñëwee dara ci xam lu ñuy wax, dañoo lekk si xar.
Ah, danañ fa dem, waaye nañu préparé xar mu ndaw.
Naa Dégg naan kat nawet bi xar mu ndaw dana yomb.
Sawar la si.
Ndax nawet bi xar mu ndaw dana yomb.
De kenn bu ay ca mu ngi noonu. Kon ñu ngi koy nuyu moom Pape Makhtar Kébé ak ñi nga xam ne ñu ñuy suivre ñëpp. Mbokk yi, ñu daal di door ak suñu sponsor. Alaaji wax na ko, boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Lépp lu jëm ci wàllum caméra, numéro yaa ngi noonu, muy caméra surveillance yoo xam ne fépp foo ko def ci solaire lay dox. Dana la niital waaye dana la leeralal moom caméra yi.
Dana la leeralal. Kon yéen ñi nga xamante ni daal bëgg ngeen lu leer ak comme mën a doon, ñëwal nga jël ko def ko ci sa kër, moo xam say tool, moo xam daal loo bëgg xam la fay ne, ñëwal nga jël ko nga def ko ci sa téléphone. Foo mën di nekk ci àddina da nga xam li xew sa kër. Loolu sooy bu lu ko dàq dara amu ci.
Toog di surveiller.
Am na ñoo xam ne dañuy jekki-jekki ni doomu filmal kër gi ba xam ak mbedd mi. Ana bitigu diw ba. Yooyu yëpp mën nga see bañ a laajati kenn.
Wax nga dëgg de.
Bu dee yow mi nekk bitim réew, sa soxna heure bi muy génn dem marché ak heure bi muy ñëw da nga koy xam, heure bi muy dem natt ak heure bi muy ñëw da nga koy xam, kër gi ñu fiy dugg ñëpp da nga koy xam.
Da nga koy xam, waaw.
Loolu day lu am solo loo xamante ni lu war di am la. Kon yéen ñëpp am leen ko seen kër yi, ngeen monté ko.
Tabarkàlla, mi ngi noonu, 78 la 535 61 61, 78 535 61 61 nga jot ki nga xam ne mooy Mamadou lampe solaire, décoration ya ma nga fa. Lu jëm nag ci wàllum électronique, jaajëf Modou électro kii bokk plante ndoxum siti am na fi.
Si kàttanu Yàlla dalay faj ba nga wér.
Hémorroïde.
Si kàttanu sunu borom bu nekk si biir si bitti da ngay tàggoo ak moom.
Estomac.
Daw leen jël si ko, am na fii si bitigu Solution.
Asthme.
Asma da ngeen di tàggoo moom si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Daw leen ngeen dee boole ne biir yi ndax màggal gaa ngi ñëw.
Tànkoy xar.
Wala boog ay góom da ngeen tàggoo ak moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu am na fii si bitigu Solution.
Góor gu néew kàttan.
Kooku bàcc mu leer naññ lay doon.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ko soxla, ñu ngi fii en face Walfadjri, waaye ñi ko soxla bitim réew it mën ngeen a jaar ci numéro téléphone yooyu. Bépp koo képp ku ngeen ci jot rek ni ko loolu yi ñu doon publicité ci boutique La Solution, dinañ la ko jaay, dinañ la ko jaay. Liñ fi lim lépp nag day faj ba mu des góor gu néew kàttan. Yépp ay faj, dalay faj ba nga wér. Traitement lay doon, nga jël ko daal di wér, ndax gàncax gi ñoree suñum réew la nekk, ay plante yoo xam ni tabarkàlla tabarkàlla. Waaye góor gi néew kàttan moom amaguñu lu koy faj, dalay dimbali may la doole.